أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Ne woon na la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ko weddi ne leen: qul la wala qul la aqul lakum indi xazainullahi, duma leen wax ne magasinu Yàlla yi ci man la nekk. Waaw, tontu bi ñëw, Yàlla mu ne wa indahu, nekk na fa moom, mafatixul xaybi, caabi kumpa yi, caabi yu faddu yi, laa yaalamuha, xamu ko, illa huwa, lul moom Yàlla. Wa yaalamu, moo xam, maa fil barri, li nekk ci jéeri ji, wal baxri, ak li nekk ci géej gi. Wa ma tasqutu, du rot, min waraqatin, benn xob, illa yaalamuha, lu dul Yàlla xam na ko. Wala xabbatin, du caageene aw pepp, fi zulumaatil ardi, mu nekk ci lënd mu suuf, wala ratbin, du caagene leen lu tooy, wala ratbin, du caagene, wala yaabisin, du caagene leen lu ow, illa fi kitaabin, dul mu nekk ci téere rek, mubiinun, ba di aji dee. Mu ne wa huwa, moom Yàlla, allazi, mooy ki nga xam ne yatawafaakum, dana leen faat, bil layli, ci waxtu guddi. Waaw, fekk yéen a ngi nelaw. Loolu misaal la si dee. Wa yaalamu, moo xam, maa jaraxtum, li nga xam ne dangeen ko faggu, bin nahaari, si bëccëg. Summa yabaasukum, topp mu dekkal leen, fiihi, si moom, li yuqdaa, ngir mu fay, ngir mu feeñal, ajalun, dig, musamman, bari bun tudd. Summa ilayhi, summa marji'uhum, topp delluwaay ba, ilayhi, jëm na sa Yàlla. Summa yunabbi'ukum, topp mu solo leen, bi ma kuntum, li ngeen nekkoon, taamaluna, di jëf ko de. Wa huwa, moom Yàlla, alqaahiru, mooy aji not, fawqa ibaadihi, si kaw jaamam yi. Wa yursulu, dana yónni, alaykum, si yéen, xafadatan, ay wattu, muy koo xamante ni malaaka yoo xamante ni kii day nekk si ndeyjoor, kii nekk si càmmooy. Xatta ida jaa, bu dikkee, almawt, dee, ahadakum, kenn si yéen, tawaffathu, rey ko, mu faat ko, rusuluna, suñu ndaw yi, mooy suñu malaaka yi nga xamante ni ñoo yor waay wàllu dee. Wahum, ñoom, laa yufrituuna, duñu sàggan. Summa ruddu, topp delloo, ilallahi, delloo leen, ilallahi, jëm si Yàlla, mawlaakum, muy seeni méngoo, alxaq, may dëgg. Ala deet, lahu, ñeel na ko, alxukmu, atte. Wa huwa, moom, asraul xaasibina, moo gën a gaaw si kuy réglé, ndaxte kun fa yakun, kun lay wax rek, fa yakun, mu nekk, kon moo gën a gaaw. Qul, waxal, man yunajjikum, ana kan moo leen di musal, min zulumaatil barri, si lëndëmi jéeri ji, wal baxri, ak lëndëmi géej, tad'uunahu, yéen a ngi woote di ñaan, tadarruan, si toroxlu, wa xufyatan, ak di suufeel di ñaan. Doomu aadama loolay jikkoom, buy nekk ci jàmm, dara yëngatuwul, mën naa def lu ko neex ba àgg ci fàtte boroomam. Waaye bu demee ba nekk ci ay xat-xat rek, waa xelam yépp ci boroomam dongu la jëm. Moo tax mu ne ci lëndëmu géej yooyu ak lëndëmu jéeri ji, Yéen a fay nekk di ñaan seen boroom, di toroxlu, wa xufiyatan, ak di suufeel ndax ragal. La in anjaytanaa, ngeen naan bu ñu musalee, boo ñu musalee, min haasihi, si lii, lanakunanna, dana nekk, min ash-shaakirina, si way sant ñi.
Ngañ benn yoon wax na ko Assane ne ko
Qul waxal allahu Yàlla yunjiikum, moo leen di musal, min haa, si loolu ngeen di muslu, wa min kulli karbin, ak bépp njàqare nag.
doon na ko kii waaye dafa kii dama doon dafa war a jox 200 grammes. Assane Assane cicatrice kat yaakaar naa non kii Jamal.
Summa antum, topp yéen, tushrikuuna, way bokkaale ngeen gannaaw ga.
Ne ko Jamal.
Qul waxal huwa moom Yàlla alqaadiru mooy aji attan ala an yab'asa ba mu yónni alaykum si yéen azaban mbugal min fawqikum mu jóge seen kaw aw min taxti arjulikum wala mu jóge seen suufi tànk. Loolu mooy Yàlla moo attan yónnee mbugal si yéen mu jóge si asamaan, waaw, wala mu nekk mbugal boo xam ne dafa jóge si suuf, suuf su yëngatu wala suuf wann lenn si ñeen si yéen. Aw yalbisakum wala mu jaxase ay xeetu mbugal chian yu wuute, wa yuziqa mosal baadakum lenn si yéen ba'sa baat sin ayab ñenn ñi. Unzur xoolal kayfa nusarrifu naka lañuy tàqalee, naka lañuy biralee al ayaati ay laallahum ngir ñoom yafqahuna ñu dégg. Wa kaddaba weddina bihi si moom xawmu ko sa nit ñi, wa huwa te moom alxaqu mooy dëgg. Qul waxal lastu deet man alaykum di war leen, lastu deet man bi wakilin may aji fuglu alaykum si yéen. Man daal sallallahu alayhi wa sallam dañ maa yónni rek, waaw, si yéen ma wax leen li war, waaye nekkuma di fuglu. Ñu ne loolu njëkk jihaad di dagan la. Gannaaw ba jihaad daganee nag, yonent bi mooy njiit di leen jaarale fi ñu war a jaar ci lépp, di leen fuglu si li war. Mu ne li kulli naba in ñel na bépp solo mustaxarrun saxwaayam. Waaw, kon gannaaw ba ndigal ñëwee loolu lépp am na sax, ku nekk lu nekk dellu na ci saxwaayam. Wa sawfa taalamuuna xam ngeen a xam. Wa ida raayta boo gisee allazina ña nga xam ne yaxuuduuna dañuy xuus fi ayatina si sunu alquran ji di ko weddi, fa aarid dëddul anhum walis leen xatta yaxuudu lulul dañoo xuus fi xadiisin si waxtaan gayrihi budul boobu. Wa imma yunsiyannaka bu la fàtteloo nag asheytaanu seytaane, bu la seytaane fàtteloo ba nga nekk ak ñoom, mu ne falaa taqud bul toogati baada zikra gannaaw fàttaliku nag maal qawmi ma ànd ak nit ña nga xam ne azzalimina way tooñ lan. Loolu mooy fi Yàlla di waxee ne waqad nuzila alaykum fi lkitab an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum xatta yaxuudu fi xadisin gayri, ndaxte innakum idan misluhum. Nee na bu ñi weddi bu Yàlla wàccee téeréem nga gis ne ñoo ngi toog di ko weddi di ko reetaan, bul toog ak ñoom, ndax boo toogee ak ñoom yaag ñoom yéen a yem. Mu ne wa ma ala allazina warul ña nga xam ne yattaquuna dañuy ragal min xisaabihim si réglé leen min cheyin si dara, walakin waaye dikra ak fàttaliku laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal Yàlla, fàttali rek ngir ñu ragal Yàlla. Mu ne wadar bàyyil allazina ña nga xam ne ittaxadu jàpp nan diinahum seen diine laiban ay fo wala hawan ak caaxaan, ñooñu wa garrathum war na leen alxayaatu dunya dund ak àddina gi. Wa dhakkir fàttalil bihi si moom an tubsala ba tëj nafsun bakkan bi ma kasabat ngir li mu fàggu, tëj ko tëj bakkan si mbugal ndax lim fàggu. Mooy laysa laha déet dika ñeel min dunillahi kudul Yàlla Waliyun aji méngoo ñeel ko, wala shafiun du caage ne aji rammu ñeel ko. Wa in taadil, donte maanu ga, kulla adlin gépp ak maanu nag, laa yuxaz deful jàpp minha si moom. Ulaika ñooñu, allazi ñoo ñi nga xam ne ubsilu te jëf na leen si mbugal, bi ma kasabu ngir liñ faggu woon. Lahum ñeel na leen sharaabun ak naan, min xamimin si ndox mu tàng, wa adabun ak mbugal, alimun ba di aji métti, bi ma kaanu ngir luñ nekkoon, yakfuruna di ko weddi alquran. Qul waxal, anad'u ndax dañuy jaamu, min dunillahi lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauna duñu jariñ, wala yaduruna te duñu lor. Suñ ko jaamoo duñu jariñ, suñ ko ñàkkee jaamu duñu lor. Ndax dañuy jaamu loolu? Su ko defee woon rot duñu dellu ala aqaabina suñu gannaaw, baada is hadaana allahu gannaaw ba ñu Yàlla jubalee, kallazi ñu mel ni ki nga xam ne istahwathu sànq na ko ashayaatinu cheytaane ya, fil ard ci suuf, xayraana muy aji gëlam, lahu ñeel ko asxaabun ay àndandoo ñeel na ko. Waaw, mu ne ndax ñun dañuy nekk ñoo xamante ni dañuy jaamu loo xam ne duñu amal njariñ suñ ko jaamoo, duñu lor buñ ko ñàkkee jaamu. Loolu dara jur ñu dellu su gannaaw, gannaaw ba ñu jubee, ba ñu Yàlla gindee. Te kooku moo ngi mel ni koo xamante nii nag seytaane moo ko sànk rek ci suuf, muy aji gëlëm fu mu toll. Moo tax mu ne istahwathu shayatin fi l ardi xayraan. Waaw, mu nekk di gërëm rek si gërëm gëlëm rek si suuf. Mu ne lahu ñeel na ko kooku asxaabun ay àndandoo, yad'uunahu ñu koy woo, ilal huda jëmee ko si njub. Ñu naan ko itinaa dikkal ñu. Xul waxal, inna huda Allahi naka njub ak Yàlla, huwa moom alhuda moom dong mooy njub. Moo tax mu def ko maarifa alhuda. Wa umirna digal nañu, li nuslima ngir ñu ommatu, li rabbil alamina ñeel boroom mbindeef yi. Wa an eey aqimu taxawal leen alsalaata julli, wattaquuhu ngeen ragal Yàlla. Wa huwa moom allazi mooy ki nga xam ne tuxsaroon def na leen fang ilayhi jëmee sa moom. Wa huwa allazi mooy ki nga xam ne moom Yàlla xalaqa moo bind asamawaati asamaan yi, wal arda ak suuf, bil xaqi ci dëgg. Wa yawma yaqulu bis ba ban bis ba dana wax kun nekkal, fa yakun mu nekk, muy bés penc. Mu ne xawluhu waxam alxaqu mooy dëgg. Walahu ñel na ko almulku nguur, mooy li manil ba muy wax li manil mulkul yawma. Waaw, ñu ne ko lillahi alwaxidi alqahaar. Kan la nguur ñeel? Ne ko ñeel na ki nga xamante ni mooy nekk aji weet te moo not lépp. Moo tax mu ne xawluhu ñeel na ko, xawluhu waxam ja alxaqu mooy dëgg. Walahu ñeel na ko almulk nguur. Yawma yunfaxu bis ba dana wal fi suuri si buftu ba. Aalimul xaybi moom dongu mooy aji xam li fàddu, wa shahaadati ak li teew. Wa huwa moom alxakiim mooy aji xarañ, alxabiiru mooy aji dañ kumpa. Wa iz qaala fàttalikul ba waxee Ibrahimu Ibrahim li abihi ñeel baayam Azara Azar. Am na ñu ne du baayam, waaye bu neexoon alquran mu ne wa iz qaala Ibrahimu li Azara, ndax su boobaa wax ji jub, comme que du baayam moom moo naa wax Azara rek, waaye comme que nee na wa iz qaala Ibrahimu li abihi Azara, te mënoon naa wax Azara mu jub. Kon daal li gën a lëng mooy baayam la. Mu ne wa iz qaala fàttalikul ba waxee Ibrahim li abi ñeel baayam ba Azara Azara, ñeel loolu luñ koy dàkkantale la. Atattaxidu ndax dangay jàpp asnaaman ay xiram alihatan mu di Yàlla.
Inni man daal, inni man araaka gis naa la, wa qawmaka ak sa nit ñi, fii dalaalin ngeen nekk ci cànkute, mubiinin ba di aji biir. Wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samawati wal ardi. Loolu nag mbir la, ndaxte yonent Yàlla Ibrahim fii dafa doon jàngale yoonu ki nga xamante ni moo bëgg a sóobu jëm si Yàlla, bëgg a egg si jëm Yàlla ja. Waaw, la doon jàngale. Moo tax mu ne wa kadalika, niki noonu, nuri lañu wane Ibrahima Ibrahim malakuuta samawaati, moomeelu asamaan yi, wal ardi ak suuf, mu jàkkaarloog lépp. Waaw, ndax si la mën a xalaatee ba àgg si boroomam. Wali yakuna mu nekk minal muqinina si way wóolu ñi. Loolu mooy gis nga doomu aadama bis bu demee ba xam liy dëgg rek, xam boroomam rek, xam ne lim xamoon moo fi nekk, wóolu moo desoon rek. Moo tax mu ne wali yakuna mu nekk moom Ibrahim minal muqinina si ñi wóolu liñ xamoon. Ndax li nga xamoon rek moo fi nekk, léegi li desoon mooy nga mu wóor la ne li nga xam mooy dëgg. Loolu moo leer rek, bu leeree mooy tekki loolu. Mu ne falamma janna ba kukkee alayhi si moom Ibrahim al laylu guddi ga, raa mu gis kawkaban ab bidiw bu ànd ak leer, ndax su boobaa day fes. Qaala mu wax haza lii, haza kii rabbi mooy sama borom. Ba mu gisee bidiw ba fenq leer naññi, mu ne kii mooy sama boroom. Falamma afala ba mu fenqee, qaala mu wax laa uhibbu man bëgguma al aafilina yi nga xam ne dañuy feeñ ko nëbbu yiy fenq. Waaw, ndax xam na ne boroomam du mel noonu. Mu ne falamma raa ba mu gisee alqamara jant ba baazixan muy aji génn, muy aji fenq, xaa qaala mu wax haza lii rabbi mooy sama boroom. Falamma afala ba mu suuxee, qaala mu wax la in lam yahdini bu ma gindiwul rabbi sama boroom la akun danaa nekk min al qawmi si nit ñi nga xam ne addaalina way sànku lañ. Waaw, loolu nag falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban. Yoon Yàlla Ibrahim guddi lay wax waaye newutoon si guddi, bidiw la wax waaye gisul bidiw. Ay yeneen mbir la yoo xamante ni jàngale moo ko tax a jóg ak àgg si Yàlla. Moo tax mu ne ba bidiw ba feeñee mu ne lii mooy sama boroom, bam soowee mu ne lii du sama boroom, ndax man bëgguma yi nga xam ne dañuy feeñ ak nëbbu, ndax xam ne Yàlla melul noonu. Ba mu gisee jant ba génn mu ne lii nag mooy sama boroom. Waaw, ba jant ba suuxee tamit mu ne man daal fi mu toll nii sama yoon bi gudd na, su ma Yàlla gindiwul dana réer. Li muy tekki mooy ku sóobu si yoonu Yàlla war nga am njiit goo xamante ni moo lay gindi, ndaxte yonent Yàlla Ibrahim boroomam moo ko doon gindi. Yow it war nga am wasila bu lay gindi, ndaxte boo ko deful yoonu Yàlla dafa bëri loo xamante ni mën laa yàqal, mën naa lëntal sa xel. Moo tax la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin. Yow it loolu mën na la see fekk boo amul ku lay teg si yoon. Mu ne su ma Yàlla gindiwul daa bokk si ñi nga xam ne dañoo sànku. Falamma raa ba mu gisee nag ashamsa jant ba baazixatan muy aji fenq, ba jant ba génnee mu gis ne moo gën a rëy si waxin, qaala mu wax haza lii rabbi mooy sama boroom, ndax haza lii akbaru moo gën a rëy. Li lay wan ne yi muy wax yépp du bidiw moo fi nekk, du jant fi nekk, du guddee fi nekk. Mooy ne bu doon jant lay wax du wax haza rabbi, ndax jant ci arab jigéen la, Te jigéen haadihi ngay wax, doo ko haza. Kon nag bam ne haza moo lay wan ne li muy wax nekkul jant, nekkul ay bidu lay wax, nekkul leneen lay wax, waaye jàngale yoonu Yàlla rek ak nu su nit di àggee. Waaw, xam ne xalaat ak am ndimbal moo lay yóbbu si Yàlla, loolu moo ko tax a jóg. Moo tax mu ne haza rabbi, lii mooy sama boroom, haza lii akbaru moo gën a màgg. Falamma afalat, ba mu sooyee, waaw, ba mu muuroo moom jant ba, xoola mu wax. Waaw, jamono jooju nag la demee ba Yàlla xëcc ko si boppam, mu àgg si Yàlla, yëg li muy yëg, xam ne daal moom lim xamoon moo fi nekk te mooy dëgg, Yàlla dong moo fi nekk. Mu ne yaa qawmi, yéen sama nit, inni man bari un aji dañ laa mimma si li nga xam ne tushrikuna da ngeen koy bokkaale dudul Yàlla. Kon Ibrahima àgg na si boroomam, xam boroomam. Waaw, ne yéen daal li ngeen di bokkaale man génn naa si. Mu ne inni man wajjahtu, jubal naa wajhiya sama anam, lillazi ñeel ka nga xam ne fatara samawaati moo bind asamaani wal ard ak suuf, xanifan muy aji jeng. Loolu nekk ba mu xamee boroomam, léegi delluwaat na si nekk ak nit ñi, du dund ak nit ñi normal. Loolu la ñuy wax ne xam Yàlla lim lay jëriñ mooy boo demee ba màndi da ngay dellu, waaye màndi rek toog fa. Moo tax Cheikh Ibrahim Baye Niass ne màndi rek te waxeeri du ak mat. Ak mat mooy da ngay naana naan ba màndi, boo paree nag waaw dellu nekk ak nit ñi. Mu ne loolu mooy mat, waaye naan rek te waxeeri mu ne loolu du ak mat. Yal nañu Yàlla xamal boppam bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibrahima ne inni man wajjahtu, jubale naa wajhiya sama anam, lillazi ñeel ka nga xam ne fatara samawaati moo bind asamaani wal ard ak suuf, xanifan muy aji jeng. Waaw, wa ma ana nekkuma minal mushrikina, déen man may nekk minal mushrikina si way bokkaalekat yi. Alhamdulillah. Kon am nan dars bu am solo boo xamante ni képp kum yittee lu jar a gëstu la, ndaxte daanaka moom dong mooñ fi indi. Waaw, alhamdulillah. Bañu sori, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, xamal ñu boppam bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waxtu.